Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مولانا Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla def Alquran muy karaamaam, Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulillah. وتجعل حفظ كتابك الكريم كرامتي إلى لقائك العظيم. شوقي وحبي فيك لا يشفي سوى حلولي وارتحالي في moom mu ngi firi Alquran la. Jàngatoon nañ démb la Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa. Wa laqad aataynaa Muusaa al-kitaaba wa qaffaynaa min ba'dihi bi rusuli wa aataynaa Iisaa ibna Maryama al-bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus. Yàlla dimbali ko Ruuhul Qudus moom Isa alayhi salaatu wa salaam. Fu Jibril nekk rek, waaw, fu mu nekk rek Jibril ngi dox di ànd ak moom bu doxee. Wa kullamaa jaa'akum rasuulun bimaa tahwaa anfusuhum istakbartum fariiqan kazzabtum wa fariiqan taqtuluuna. Ñi weddi, waaw, gaa yi am yonent yu njëkk ya, ñi ñu weddi leen. Wa qaalu quluubunaa gulfun, ñu daal di wax ne seen xol daal, waaw, dafa am ay muuraay ci nekk, maanaam duñ dégg dëgg de, ba Yàlla rëbb leen. Waaw, ba nga xam ne, waaw, dañuy torox fii ci àddina, ëllëg ci àllaaxira de. Balaa yetteel ak laa ci topp, Yàlla wax ne, waaw, wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Yàlla mooy jagleel yërmandeem ak ngëneelam képp ku ko soob ci jaamam yi de. Buur ne maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa. Sababu nuzuul haadihi l-aaya anna al-yahuuda wal mushrikiina ta'anu fi naskhi ba'di al-aayaati min al-qur'aani. Qaalu law kaana kalaamu llaahi lam yunsakh, iz laa yajuuzu an-naskhu fi kalaami llaahi tabaaraka wa ta'aalaa, wa haadhaa li farti jahlihim. Wan-naskhu waaqi'un fi al-qur'aani naqlan bi nassi al-qur'aani wa yaqbaluhu al-aqlu. Wan-naskhu jaa'a alaa salaasati awjuhin: aayatun nusikhat tilaawatuhaa wa hukmuhaa ka qawlihi ashru radaa'aatin ma'luumaatin qad yahrumna. Haadihi kaanat aayatan tutlaa wa hukmuhaa jaarin, fa nusikhat tilaawatuhaa wa nusikha hukmuhaa. Wa aayatun nusikhat tilaawatuhaa wa baqiya hukmuhaa ka qawlihi ash-shaykhu wash-shaykhaani in zanaya farjumuhumaa battata. Haadihi kaanat aayatan tutlaa rufi'at tilaawatuhaa wa hukmuhaa jaarin. Wa aayatun rufi'a hukmuhaa wa baqiya tilaawatuhaa kutiba alaykum izaa hadara ahadakumul mawtu in taraka khayran l-waalidayni. Fa haadihi aayatun tutlaa ila al-aan, hukmuhaa mansuuxun nusikhat bi aayaati al-miiraas. Wa bayyana sallallahu alayhi wa sallam naskhahaa bi qawlihi laa wasiyata li waarisin. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi woy di firi ak téere Yàlla bi Alquran de. Buur ne maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa. Mu ne saa laaya jooju li ko sabab, sababu solo li ko wasal mooy yahuud yi ak mushrikiin yi dañ doon, waaw, weddi di dingat folli Yàlla di folli yenn aaya ci Alquran, di changé, di soppi, di indi yeneen aaya. Loolu lañ doon dingat de, naan su fekkoon ne wax ji wax Yàlla la, duñ dem ba ci biir ñu am luñ ciy soppi di indi leneen. Loolu jaaduwut ci wax Yàlla tabaaraka wa taala ci seen wax ñoom. Fekk loolu bàyyi di firi ne ñoom dañoo jéggi dayoo ci réer, seen réer gi moo jéggi dayoo, xamuñ dara, da nga. Waaye nas fu mooy folli aaya indi beneen aaya, tabbi na ci Alquran de, am na ci Alquran, am na ci nas Alquran lu yaxal loolu. Waaw, te it boo ko seetee ci xel, xel daf koy nangu de. Mu ne nag nasxu Maanaam par exemple laaya ji wàcc, ñu folli ko, indi beneen laaya. Bàyyi nag mu ne nasxu moom ñëw na ci ñetti anam ci Alquran de. Laaya yoo xam ne dañoo nasax njàngin wa ak atte wa. Mu joxe ci misaal ni ki Yàlla tabaaraka wa taala ne wax ne ashru radaatin maalumatin qad yahrumna, maanaam 10 nampin yuñ xam xaraam na. Loolu aaya la woon joo xam ne dañ ko daan jàng, daan ko attewoo, waaye Yàlla daf ko mujj folli de, jàngatuñ ko, nekk ci téere bi. Waaw, dégg nga de, waaw, dégg nga, nasax nañ tamit atte wa de. Kooku mooy bu njëkk. Ñaareelu xaaj bi, nasax mooy folli aaya indi beneen. Am na ci anam boo xam ne laaya ji ñu ngi koy jàng ba léegi, waaye atteem atteetuñ ko. Atte ba lañ folli, folli wuñ laaya ja. Laaya daf ne laaya ji la boo xam ne ni jànginam bi lañ folli, waaye folli wuñ atte bi. Nañ ko daan jàngee lañ folli, waaye atte baa ngi fi ba léegi rek. Laaya ji la waxoon mooy acheikhu wa cheikha iza zaniya farjumuhuma battata, maanaam góor ak jigéen buñ sëyee njaaro, nañ leen jam xeer bañ dee de. Loolu mooy buñ ci amee seede. Bu njëkk ba aaya ji loolu woon, ñaar ñu njaaro rek buñ leen jàppee dañ leen di jam jam bañ dee. Léegi nag jàngin wi, acheikhu wa cheikha in zanaya farjumuhuma battata, loolu nekkatu ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne Yàlla fol na loolu, fol na njàngin mi, jàngeetuñ ko, mu ngi ci téere yi nag, ndax luñ daan jàng la folli ko, saaba yi takk ko, nettali ko. Waaye waaw, atte baa ngi fi de. Ñaar ñu njaaro bu ñu leen jàppee, ñeenti seede yi dëppoo mat te kenn yëgul sa morom, sart bi dafa jafe lu tëla. Waaw, loolu de, loolu nekk seen atte de. Kon atte bi folli wuñ ko, waaye njàngin mi moom folli nañ ko. Ñetteeli xaaj bi ci nasax ci Alquran, mu ne mooy laaya joo xam ne yëkkati nañ, folli nañ atteem, waaye njàngin waa ngi fi ba léegi rek. Ni ki Alquran li wax ne kutiba alaykum iza hadara ahadakumul mawtu in taraka khayran wasiyatu lil waalidayni. Bind nañ dogal ci koo xam ne ni dee nga koy dikkal, mu bàyyi wasiya, waaw, boo xam ne nii da nga dafay bàyyi dénkaane de. Loolu da nga atte bi dañ ko dindi, waaye laaya ji moom, waaw, ñu ngi koy jàng ba léegi de. Aaya bi ñu koy jàng ba léegi, atte ji lañ na sax. Nusixat bi ayatil miraasi, aaya miraas moo ko nasax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biral na nañ ko nasaxee de, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa wasiyata li waarisin, wasiya ñeelut aji donn. Mu ne ko nag du laaya ji lañ nasax, waaye xadis moom moo, du laaya ko nasax, waaye xadis moo ñëw, da nga biralal ñu ko. Ndax laaya bu biralee lu Yàlla nasax, dafay ne Yàlla dafa ne lum nasax day indi lu mel ni moom wala mu indi lu ko gën. Te waxi mbindeef mënta tolloo waxu Yàlla. Yàlla ki màgg, waxam moo gën a màgg ba faw duñ tolloo. Lu ne nag na wax ni ñaari xaaj la de. Xaaj la boo xam ne dañ koy jàng ak loo xam ne dañ koy wàccee. Li nga xam ne dañ koy wàccee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu biral ko, waaw, loolu Alquran la, dégg nga. Loolu day tàbbi ci nasax de, ndax Yàlla moom mooy ki dogal loolu. Moom la bàyyi di wax nii de: laysat al-aayatu mansuuxa bil xadis, walakin al-xadis bayyana anna hadihi al-aaya mansuuxatun, fa inna al-aaya bayyanat anna ma nasaxa Allahu yaati bi xayrin minhu, wa kalaamu al-maxluuqi laa yakunu afdalu min kalaami al-xaaliqi abadan, illa anna al-wahya qismaani: shay'un yutla wa shay'un yunazzalu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa yubayyinuhu lana. Wa ala kulli haalin an-nasxu waaqi'un fi al-qur'aani naqlan, wa amma aqlan fa inna Allaha tabaaraka wa ta'aala huwa al-faa'ilu al-muxtaaru al-mutasarrifu fi al-wujuudi kayfa shaa'a, yajri hukman zamanan, wa in shaa'a anha wa ya'ti bi hukmin jadidin wa la i'tirada alayhi fi hada, fa nazalat hadhihi al-aya ma nansakh min ayatin. Waaye nga seen way di firi téere bi di Alquran de, mu ne nasax dafa ñëw ci ñaari xaaj: lu ñuy jàng ak lu ñuy wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñuy jàng comme Alquran bi ñëw ci moom ñu di ko jàng. Leneen li mooy, dégg nga, xadis yoo xam ne moom mooy wax te Yàlla xamaloon nañu ne lépp lu jógee ci Yonent rek na ngeen ko nangu. Te xadis bi ñëw nee na laa wasiyata li waarisin de. Su ko defee Yonent bi ñu biral loolu sallallahu alayhi wa sallam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne ala kulli xaalin nas moom tabbi na ci Alquran naqlan ci toxal xadis laa ji dëggal na loolu. Mu ne amaa ci xel, Yàlla tabaraka wa taala mooy faayilu, mooy muxtaaru. Al muxtaaru mooy al mutasarrif, mooy def lu ko soob, mooy soppi lu ko neex, mooy soppandiku nu mu ko neexee. Xel nangu na Yàlla mi moom mbindeef di soppandiku lu ko neex ci mbindeefam yi, di atte ay dogalam ci ñoom. Bu ko neexee mu indi laaya wa dogal ci atte, bu ko neexee mu jeexal loolu, indi beneen aaya soppi ko nam ko neexee te kenn du ko diŋat. Waaw, loolu mooy dëgg de. Moo tax Yàlla wàccee laaya ji, maa nansakh min ayatin, bépp laaya joo xam ne nii, dégg nga, dañ ko nasax folli ko, dégg nga, ñun Yàlla, wala ñu fàtteloo ko, mën nañoo indi ñun Yàlla suñ kàttan, dégg nga, nunsiha moo ñu yéexee ko, maa nansakh min ayatin aw nunsiha, wala ñu yéexee ko, suñu neexee ñu yéexee ak njàngam, dégg nga, te duñ wàccee atteem. Suñu neexee ñun Yàlla ñu soppi ko, indi beneen atte bu bees wala indi beneen njàngin bu bees. Loolu man Yàlla sama coobare la de. Su ma neexee ma indi laaya bu mel ni bi ma indoon, te lépp lu ma nasax su ma indee dinaa indi lu mel ni moom, waaw, wala ma indi lu ko gën de. Kooku ci sañ-sañ Yàlla la bokk tabaraka wa taala. Fa nazalat haadihi l-aayaatu maa nansakh min aayatin unzilu hukmaha imma ma'a lafziha aw hukmaha faqat, aw nunsiha nuaxiru tilawataha wala nunzilu hukmaha, wa tilawatuha marfuatun na'ti bi xayrin minha bi anfa'a lil ibadi minha fi suhulati aw kasrati al-ajri aw mithliha fi taklifi was-sawab wal hujja al-baligha. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa minhu an-nasxu wat-tabdilu. Al-istifhamu lit-taqriri. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi huwa al-maliku al-mutasarrifu kayfa sha'a. In aqarru bi annahu huwa al-wahidu al-qahharu al-fa'ilu ma yasha'u la ya'tariduna alayhi fi naskhi ba'di al-ahkam. Waaye gis nga way di firi téere bi di Alquran de, radiyallahu taala anhu, mu ne Yàlla wax na moom buur ne maa nansakh min ayatin, lépp laay boo xam ne ni ñun, dégg nga, dañuy wàccee ak atteem, benn ñu wàccee ko moom indi atte ji ak baat bi, dégg nga wax bi, loolu moom Yàlla la soob. Benn mu ànd ak baat bi wala mu ànd ak atte bi rek. Suñu neexee te ñun Yàlla nunsiha, suñu neexee ñu yéexee ko, ñu yéexee njàngin wi, dégg nga, te duñu wàccee atte bi ak njàngin wi, ñu yëkkati ko bu ñu soobee ñun Yàlla rek. Na'ti bi xayrin minha, danañ dikkee ñun Yàlla lu ko gën fuuf su ma ko nasaxee, waaw, ci sama coobare, loo xam ne mooy gën ci jaam yi de, mooy gën a yomb ci ñoom, wala boog su ma ko soppee indi beneen bi ma indi mooy ëpp yool ci ñoom de. Aw misliha, wala ma indi toggeef bu mel noonu ba ma soppi woon ma sax ko, dégg nga, te fekk waaw yool wi ak lay wi dafay jotal de. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Loolu lu dëgg la de, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne Yàlla, waaw, mu ko am attan la ci lépp lu mu bëgg a def. Qadirun aji attan la ala kulli shay, ci lépp lëf lu mu bëgg a def rek daf koy amal ci tabaraka wa taala de. Bokk na ci loolu na sax ak soppi de. Istifham bi nag li taqrir la, alam bi, ndax xamuloo ne Yàlla mën na lu nekk, lu ko neex mu def, loolu taqrir la de. Alam taalam ba tey alam gi di taqrir, xam nga ne Yàlla lahu mulku samawati wal ard, Yàlla moom mu nguuri asamaani juróom-ñaar, waa ak suufi juróom-ñaar de, moom moom lépp, mooy soppandiku nu mu ko soobee moom Yàlla tabaraka wa taala.
Su fekkee nag ñoom ñi di weddi dëggal nañ ne Yàlla mooy kenn, Yàlla mooy notaakoon, Yàlla mooy defaakoon lu ko soob, waruñoo gaaral di gaarlu waaw na sax bi Yàlla na sax atte yi de. Buur ne wa maa lakum min dunillaahi, maa lakum de diñee leen min dunillaahi walis Yàlla, min waliyin ci aji dimbale, min waliyin ci aji méngoo, wala nasiirin du caagin ci aji dimbale de. Koo xam ne dana, waaw, tere mbugalam ci yéen su leen dikkalee. Yàlla tabaaraka wa taala leeral na ci laaya ji mujj gi ne waaw, liñ jàng démb ne attey njabar dafa xaraam, kabira la, maanaam ci kabaayir la bokk ak kéeféer, te mënta ànd ak gëm Yàlla mukk, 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 mukk de. Moom la bàyyi di nettali xisa bi rek. Maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wal maliku al mutasarrifu kayfa sha'a in aqarru bi annahu huwal wahidu al qahharu al fa'ilu ma yashaa'u la ya'tariduna alayhi fi naskhi ba'di al ahkami. Wa ma lakum min dunillahi min ghayrihi min waliyyin wala nasirin yamna'u adhabahu ankum in ataakum. Allahu tabaraka wa taala bayyana fi al-ayati al-akhirati fima qara'na ams hukma as-sihri, wa hukmu as-sihri annahu haramun kabiratun wa kufrun wa la yatamasha ma'a al-imani abadan wa la yumarisuhu illa kafirun. Wa dalilu ala anna as-sihra kufrun nafa Allahu tabaraka wa taala as-sihra an Suleyman, qala wa ma kafara Suleyman, yani ma sahara. Ala hada as-sihru kufrun. Mu ne Baay mu Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi de. Mu ne waaw, li nga xam ne mooy njabar, Yàlla daf ko tere. Jàng nañ ko démb, mu ne ci suñ darsi démb bi, mooy liñ jàngoon démb. Mu ne attee njabar mooy ne dafa xaraam, ci kabaayir la bokk, darajaay naan sàngara ak njaalo, waa ak rey nit. Noonu la njabar mel de, ci kabira yi, kabaayir la bokk, kabira la. Njabar mënta ànd mukk ak gëm Yàlla abadan ba faw. Mu ne kenn du jëf njabar lu may xéeféer de. Mu ne tegtal bi ci loolu ne njabar kéeféer la, Yàlla tabaaraka wa taala te nga dafa dàq njabar wala si yonent Yàlla Suleymaan. Waaw, mooy leen jàngoon démb. Wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan njabarut de, Suleymaan xéeféerut de. Maa kafara li muy tegtal nag mooy maa saxara. Qaala haada as-sihru kufrun. Mu ne ci kaw loolu nag kon njabar kéeféer la. Wal malaa'ikatu alladhiina anzalahum Allahu jaa'u li ta'liimi sihri, li ta'liimi annahu shay'un, li annahu sharrun, li ta'liimi annahu sharrun hattaa yajtanibuuhu. Ne malaaka yi wàccoon na doon jàngale njabar, dañ doon xamle rek ne njabar lu bon la, ndax ñu mën koo moytu. Xam ko ndax nga mën koo moytu, loolu lañ ci jubloon ci njàngale mi. Wal mufassiruna yaatuuna bi qissati haadayni malakayni Haaruuta wa Maaruuta, wal qissatu laa asla lahaa, qarrarahaa kathiirun min al mufassirina, walakin axaduhaa min al israiliyaati faqat. Bàyyi nga si ñëwee di firi téere bi di Alquran, mu ne waaw, njabar baaxut. Mu ne firikat yi Alquran yi nag ñu bari dañuy indi ñaari xisa, da nga mooy xisa ñaari malaka yi, te mooy Haaruta ak Maaruta, ñaari malaka la ñu woon. Ñaari malaka yooyu nag, xisa bi nga xam ne moom la ñuy nettali ñoom yenn firikat yi ci seen téere yi firi Alquran, bàyyi mu ne xisa boobu wérut de, wérut, amut cosaan. Waaye ñu bari ci mufassiriin yi indi nañ ko, ñu ngi ko jëlee na ci israiliyaat yi rek de. Israiliyaat yi mooy lan? Mooy bani Israël, noonu Yàlla yahud yi dañoo yàq lu bari ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne ñoom ñoo ko sos. Fay ay nit ñu mel ni jullit lañ, ñu soppi ay wax wala wax loo ñoo xam ne ñu dañ leen di ngar, waa ñu askanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay hadis yoo xam ne wérul, askanal lislaam ay qissa yoo xam ne ni ci taarix wérul, dugal ko ci biir diine ji, def loo ko ñoo xam ne dañoo ay jullit lañ te fekk ay naafeq lañ, ñoom di ay yahud wala di ay ñu mu woo lislaam fekk naafeq lañ. Su ko defee nag loolu moo ñu wax israiliyaat yi de, bëri na ci biir diine ji. Su ko defee nag mu ne lii qissa bi muy nettali te dana ko leeral ca kanam. Mu ne Waaw, ci israiliyaat yi la bokk. Firikat yi nag am na suñu xaw a réer ba dugal ko ci seen téere, waaye bàyyi na ne wérut de. Naa ko def nag, dégg nga, mu ne nag Alquran dafay fenloo qissa boobu. Mu nettali nag qissa bi moom bàyyi de yukazibuha alquranu salaamatulah alqissatu qaalu inna almalaikata ayyaru bani aadama bi kasrati zunubihim, fa qaala Allahu tabaraka wa taala: inni xalaqtuhum wa rakabtu fihim shahwatan taqtadi minhum hadihi almaasi, walaw rakabtu fiikum hadihi shahwa la waqaa minkum mithlu ma waqaa minhum. Qaalu laa yata'atta minna anna na'sika abadan, hada aljawaabu laa yumkinu an yujiba bihi malakun abadan. Xisa boobu nga xam ne dañ koo sos dugal ko ci diine ji te bokk ci tey, bàyyi mu ne Alquran da koo fenloo te yenn firikat yi def ko seen téere. Bàyyi mu ne xisa bi mooy li muy nettali si nii. Mu ne malaaka yi dañoo wax nañu ne malaaka yi dañoo xas doomi aadama, maanaam gàkkal ko daal ci joxoñ ko tuuma ci bàkkaar yu bari yu ñu nar a def di ko def. Su ko defee nag Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne ci seen nettali ñoom, dafa wax ne def naa ci yéen malaaka yi, dégg nga, def naa ci ñoom doomi aadama yi bànneex. Yéen malaaka yi, su fekkoon ne dama sos ci yéen, def ci yéen bànneex, ngeen di am bànneex comme doomi aadama, kon li dal doomi aadama yi ci di moom mooy dana leen dal de. Ñoom malaaka yi ñu tontu Yàlla ca la ñuy nettali, ñu ne ñun lu lay mooy du jóge ci ñun mukk. Bàyyi mu ne tontu bi wérut, ndax malaaka du tontoo noonu Yàlla, tontu bi dafa ñàkk teggin. Loolu rek dafay tegtal na ñoom seen xisa bi ay fen la de. Ñu teg ca di wax seen fan yooyu, ñu ne qaala Allahu tabaraka wa taala: axtaaru min sulhaayikum faxtaaru haaruta wa maaruta wa kaana min aslahi malaikati, fa rakkaba Allahu fihima shahwata altaami wa sharaabi wal jimaa'i wa anzalahuma ila al-ardi wa amarahuma an laa yushrika billahi shay'an wa laa yaqtula nafsan wa laa yazniya wa laa yaxkuma illa bima anzala Allahu wa laa yashraba alxamra. Fa nazala fa saara yaxkumaani bayna annaasi bilhaqqi, fa idaa jaa alleylu zakara al-isma wa raja'a ila mala'i al-a'laa, wa idaa asbaha as-subh yarji'aani aydan, wa idaa jaa alleylu qara'a al-isma alladhi allamahum Allahu, fa yas'adaani ila as-samaa'i hattaa tanaaza'a imra'atun ma'a ba'lihaa wa mathala bayna aydihimaa, falammaa nadara ahadu al-malakayni ilayhaa axadat bimajaami'i qalbihi waltafata ila saahibihi wa qaala lahu: waqa'a laka mithlu maa waqa'a lii? Qaala lahu: na'am. Bàyyi nga seen wéy di firi de. Mu nekk seen fen yooyu ñu nettalee xisa bi mu yorut. Mu ne dañoo wax ne bi loolu amee ci lañ njëkkoon a wax sànq, ñu ne loolu mënta am ci ñoom. Yàlla tabaraka wa taala daf leen a wax ne leen: yéen malaaka yi, tànnal leen ñaar ci ñi gën a baax ci yéen. Ñu tànn Haaruta ak Maaruta, ñi gën a baax ci malaaka yi ci seen waxin. Yàlla daal di sos bànneexi bakkan bi mu def ci doomu aadama, def ko ci ñoom, bànneexu lekk, bànneexu naan ak bànneexu sëy. Daal di leen wàccee ci suuf si de, moom Haaruta ak Maaruta. Digal leen ne buñ bokkaale Yàlla mukk ci dara. Digal leen tamit ne buñ rey bakkan mukk. Digal leen tamit ne buñ njaaloo mukk. Digal leen ne leen tamit ne leen buñ àttewoo mukk lu may lu Yàlla wàccee. Digal leen ne leen buñ naan sàngara mukk. Ñu daal di wàcc ci suuf de, di àtte ñii ci dëgg. Su guddi jotee ñu tudd tur Yàlla bu màgg bi suma laay laalal naaw delluwaat ci asamaan jëmmalaw laalaa. Su bës setee ñu jàngaat turi wàccaat ci suuf de. Su guddi jotee ñu jàngaat lismu laalal, waaw, bi leen Yàlla xamal ni yéegaat naaw dem ci asamaan. Bi nga xamee nag ne Am na benn jigéen boo xam ne dafa xëccoo jabaram. Ñu jotee, ñu daal di ñëw nag ci kanami Haaruta ak Maaruta ci kaw suuf, daal di sàkku mu atte seen diggante de. Bi nga xamee nag ne ñaari malaaka yi xool nañ ndaw si, ndaw saa ngi taaru lool, am seytaane. Biñ ko gisee nag, mu këf seen xol yi de, amatuñ sago ñoom ñaari malaaka yi ci seen nettali ñoom. Bi loolu amee nag, kenn ki gestu ci moromam ne ko: "Ndax li ma dal dal na la?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Luy sa xalaat de?" Maanaam cofeel daal jàpp leen ci ndaw si ba xamatuñ li ñuy def. Qaala lahu: "Naam, ma raayu?" Qaala: "Nuxaawiluhaa faqat." Qaala: "Awalam taalam anna Allaha shadiidul azaabi?" Qaala: "Huwa gafuurun rahiim." Faraawadu l-mar'ata famtana'at illaa an yaxkuma lahaa alaa ba'lihaa, fa xakama lahaa xiinan anna al-haqqa ma'ahaa. Fa qaalat: laa budda an tashraba min al-xamri, fa sharibaa. Kullamaa araadat ma'siyatan qaala ahaduhumaa: Allahu shadiidul iqaabi, qaala al-aaxaru: huwa gafuurun rahiim. Qaalat al-mar'atu: innahu laa yakfiinaa an yaxkuma lahaa, qaalat al-mar'atu: innahu laa yakfiinaa an yaxkuma lahaa alayhi, bal yaqtulaani, fa qatalaahu. Fa xaawalaa aydan, fa qaalat: laa budda an tasjuda li sanamin, fa sajada lahu, waqa'a minhumaa kullu maa nahayaa anhu. Falammaa jaa'a al-laylu qaalat al-mar'atu: laa budda an tu'allimaani al-isma al-a'zam alladhii tas'adaani bihi ila as-samaa'i. Fa allamaahaa fa dhakarat al-isma wa taarat ila as-samaa'i wa musixat, fa hiya najmu az-zuhra ilaa yawminaa haadhaa, hakadhaa yaquuluuna. Wa humaa lammaa jaa'a al-laylu ajazaa ani at-tayraani was-su'uudi ila as-samaa'i, fa dhahabaa ilaa Idriis nabiyyi dhaalika az-zamaani, fa awhaa Allaahu ilayhi annahumaa yaxtaaraani bayna adhaabi ad-dunyaa wa adhaabi al-aaxirati, faxtaaraa adhaaba ad-dunyaa az-zawaala, wa alqayaa fii biirin, fa humaa yu'azzabaani fii tilka al-biiri ilaa yawminaa haadhaa. Haadhihi qissatu Haaruuta wa Maaruuta, wa hiya kadibun laa asla lahaa. Bàyyi ngi way di firi téere bi di Alquran de. Mu mottali nag qissa bi mu doon wax nii léegi. Bi nga xamee ne ñaari malaaka yooyu ñu mujjoon xalak, ñoom niñ nettalee qissa bi demeewut noonu de, moom la bàyyi di wax ba léegi lépp, dégg nga de. Mu ne biñ xoolee gis ndaw si ñëwoon bëggoon jotoo jëkkëram, bëggoon ñu àtte leen ñoom comme ñoo ñëw ci suuf nekk ay malaaka di àtte nit ñi. Ñu ne kenn ki xool keneen ki ne ko: "Ndax yow li ma yëg, yëg nga ko ci ndaw si?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Luy sa xalaat?" Mu ne ko: "Nañ ko sàkku rek." Bi ñu waxee loolu nag, kenn ki ne ko: "Ah, Yàlla dafa mën a mbugal de, nañ moytu loolu." Keneen ki ne ko: "Ah, Yàlla dafa baax de, dafa mën a baale de." Kenn ki daal muy xalaat mbugal Yàlla, keneen ki bu ko xëcc ne ko: "Ah, nañ def rek, Yàlla balekat la." Bi loolu amee nag, waaw, mu ne nag ñu daal di sàkku ndaw sa de. Biñ sàkkoo ndaw sa, ndaw sa bañ ne du ko def ak ñoom de, ndere du ne waaw dañoo atteel da nga jëkkëram ji mu am ndam. Bi loolu amee nag, nañu àtteel ci diggante ma jëkkëram ji. Ñu àtteel ko moom ndaw si ne moo am ndaw ci jëkkër ji ci saasa, te xooluñ sax dëgg gi, def lu dul lu neex ndaw si de pour tëddee ko. Biñ defee loolu, waaw, ndaw si ne ko doy, ndaw si ne doyagul, pareeguma, il faut ngeen naan sàngara. Ñoom ñaar ci saasa ñu naan sàngara de, lépp lu ndaw si wax ci mooy Yàlla rek. Waaw, kenn ki dana ko ne ko: "Ah, nañ moytu, Yàlla dafa mën a mbugal leen, mbugalam dafa tag." Keneen ki ne ko: "Yàlla bu baax la, jéggalaa koon la, yërëmaa koon la." Ndaw si ne loolu doyut ko ba tey, dégg nga, nañ rey jëkkër ji. Ñu daal di koy rey de. Bi mu paree ñu sàkkuwaat ko weneen yoon. Ndaw si ne leen foog ngeen sujuutal xërëm. Ñu daal di sujuutal xërëm de. Lépp lu mu leen tere rek, lépp lu mu leen laaj rek ñu def ko. Lépp lu leen Yàlla tere woon ñu mujj def ko ngir topp ndaw si de. Bi nga xamee ne guddi jot na, ndaw si ne nag: "Léegi dama bëgg ngeen xamal ma tur Yàlla bu mag bi, seen secret bi ngeen tudd di naaw dem ci asamaan di del siyaar. Boobu laa bëgg ngeen xamal ma léegi, balaa ngeen am li ngeen bëgg." Ñu xamal ko tur wa de. Biñ ko xamalee tur wa ci seen nettali ñoom, ñu ne ndaw sa woo tur wa, tur Yàlla boobu daal di naaw dem ci asamaan. Bi mu demee ci la ko Yàlla soppi, masax ko, def ko muy biddiw, muy biddiwu Zuhra.
Ñu ne ba léegi ndaw soosu la de. Loolu lañu wax ñoom. Mu ne ba guddi jotee nag, malaaka yooyu daan naaw ak wàcc, muy Haaruta ak Maaruta, fekk jox nañ ndaw si tur wa, ñoom amatuñ dara. Ñu bëgg a naaw, mën nañoo naaw dem asamaan. Ñu lottu de. Ñu bëgg a yéeg, mën nañoo yéeg jëm asamaan. Ñu daal dem ci yonent Yàlla Idrissa alayhi salaatu wasalaam, moo doon yonent jamono jooju. Biñ demee ci ñoom, Yàlla wax yu jëm ci moom ne ñoom ñaari malaaka yooyu nañ tànn ci mooy gi mooy Yàlla mbugalu àddina ak mbugalu àllaaxira bu leen ci gënal. Al foofu Yàlla dañ leen mbugal. Buñ tànnee mbugalu àddina, Yàlla dañ leen mbugal fi ci àddina, bu àllaaxira mu baal leen. Buñ tàllee mbugalu àllaaxira nag, nañ pare Yàlla ko àllaaxira rek. Ñoom ñu ne mbugalu àddina lañ tànn. Yàlla santaane ñu sànni leen ci benn teen. Ñu ne leen ca teen woo ñu leen di mbugal, fekk àddina nga am dañ leen di mbugal ba bés penc ñu soog leen a génnee. Bàyyi nag mu ne lii lañ nettali ñoom, yenn borom téere yi def na ko seen téere yi, te xista bi niñ ko waxee, bàyyi mu ne wérut, amut. Dégg nga, xista la boo xam ne waa ñoom ay fen kese la, amut cosaan. Wa zakara alxasada walxasadu min alkabairi. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna alxasad yakulu alxasanat kama taakulu naar alxataba, lianna alxaasid yabgadu nicmatallahi tabaraka wa taala wa yansubu aljawra ila alxaaliqi wa yuaadi waliya llahi wa yasaa fi taajizi qudratillahi walxaylulatu duna taati ibadillahi walxaylulatu duna taati alibadi lahu alxasuudu la yasuudu. Al insanu jubila ala karahiyati tabaiyati, la tajidu ay insan yuhibbu an yakuna tabian li mislihi illa li mujibin, wa dhalika almujib ida zala zalat tabaiyatu. Hatta xaaliqana ajra alayna min almanafi walxayrati ma yaqtadi minna an nakuna taa'ina lahu, wa man arada zawala hadihi alxayrat fa innama arada an yarfa wujuda taatihi tabaraka wa taala. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi di firi téere bi Alquran de, mu ne kañaan ci bakkaar yu mag yi la bokk de, ni ki njaaloo ak rey nit, waaw, ak naan sàngara yooyu ak yi mel ni ñoo am na yoo xam ne kabaayir lañu, mooy bakkaar yu mag a mag a mag a mag yi, bokk atte ak bakkaar yu ndaw yi. Kañaan nag ci bakkaar yu mag a mag yi la bokk de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax na ne kañaan dafay lekk jëf yu baax nit ki comme ni safara di lekkee matt. Ku añaan sa jëf yu baax yépp, noonu la ko kañaan gi di yàqee, lekk ko de. Ndax mu ne ki añaan, aji añaan gi dafa bañ xéewal Yàlla tabaaraka wa taala. Aji añaan gi dafay askanal Yàlla jeng jëm ci mbindeef yi, ndax Yàlla yemele wut ku nekk ak lim la may. Soo gisee sa morom nag mu am loo amul nga ñaanee ko. Waaw, dafa mel ne rek da ngaa bëgg a gëm, bëgg a jàpp kenn Yàlla daal dafa jeng ci jaamam. Lu tax mu may jaamam bii lii, mayut ma ko, nga añaanee ko. Te du noonu de. Yàlla moom jaam yi lu ko neex lay maye, lu ko neex lay def, te tooñu kenn. Mu ne aji añaan dafay noonoo li Yàlla. Aji añaan dafay dox ci lottuloo kàttanu Yàlla. Mënu ko sax, waaye añaan loolu lay tekki. Ak dox diggante jaam yi pour ñu topp Yàlla. Mu ne aji añaan du nekk sang mukk, foo fekk ko añaan du mës a nekk sang. Ndax doomu aadama Yàlla moo ko bindee mu sib topp, kenn bëggut topp kenn. Mu ne boo koo gis rek, waaw, doomu aadama bëggut nekk topp, bëggut topp kenn. Képp ku mu topp rek am na lu tax mu topp la, yaakaar la wala soxla la moo tax mu topp la de. Waaye nit ak nit rek, waaw, def naan dégg du nangoo topp kenn de. Boo toppee rek am na lu soxla ci yow, moo tax mu topp la. Bés bu nekk ci yow mu baala de. Loolu jikko la ci doomu aadama. Mu ne xataa suñ borom tabaaraka wa taala, moom Yàlla mu màgg mi nga xam ne moo ñu bind, dafa def xotti ay xéewal, wàcce ay xéewal, dig ñu ay xéewal. Waaw, da nga defal ñu ay njëriñ de. Njëriñ loolu, waaw, moo tax jaam yi di topp Yàlla de. Wa man araada zawala hadihi alxayrat fa innama araada an yarfa wujuda taatihi tabaraka wa taala. Mu ne képp koo xam ne xayraat yooyu Yàlla defal jaam yi nag, yiw yi ak xéewal yi, yaa ngi bëgg mu dañ, te añaan noonu lay def nit ki. Mu ne yaa ngi dàq nit ñi, nga bañ jaam yi topp Yàlla, ndax jaam yi njëriñ lañ toppee Yàlla. Kon ko am dara rek Bàyyi foofu moom da nga doy loolu ñaan de, boo ñaan nga ñaan Yàlla may li nga bëgg, waaye añaan moom loolu lay tekki de. Wal xaasidu laa yadurru illa nafsahu, laa tajidu zaliman ashbaha bi mazlumin min alxaasidi, kullama faala shay'an li maqsudihi raja dararuhu alayhi fa yazdaadu gaydan wa yazidu wa yarji'u ilayhi, tajiduhu mughdiban daiman li fi'li nafsihi. Misaaluhu misaalu man axada xajaran wa araada an yarmi bihi yada insaanin liyaksiraha, faraja'at ramyatu fakkasarat yadahu huwa, wa rama bi hajarin aaxara faraja'a ila yadihi al-uxraa, wa rama bi hajarin saalisin faqala'a aynayhi, wa rama bi raabi'in faqala'a aynahu, wa rama bi raabi'in faqala'a aynahu al-uxraa. Hakada fi'lu al-haasid. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi di firi téere bi di Alquran de. Mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg xayraat yooyu dañ, yaa ngi bëgg a jañ nit ñi fekk leen ci, waaw, da nga, yaa ngi bëgg a yëkkati jaam yi topp Yàlla tabaaraka wa taala. Mu ne nag aji añaan du lor kenn ku muy boppam de. Koo fekk, doo fekk mukk ku tooñ ba mel ni ku añaan. Maanaam añaan moo gën a foor, moo gën a garaaw, ndax ku añaan lépp lu mu def rek, ki mu añaanee dafay loraange gi day del siyaat ci moom de. Foo fekk ku añaan tam xol bi du sedd, du neex, day mer rek, dégg nga, te waaw, day dooleeku ci moom, te lam yéene dafay dellu ci kawam de. Danga koy fekk mu mer lu bari, mer rek daay man ngir boppam li muy def de. Mu ne misaalam aji añaan mooy misaalam koo xam ne, misaalam aji añaan koo xam ne kim añaane, lim ko añaane day dellu ci kawam. Mooy ne mi ngi mel ni ku jël xeer sànni ko kim añaane wala nit, mu sànni xeer wa, xeer wi dellu si ci moom, dagg benn loxo bi. Mu sànniwaat beneen xeer, xeer woo ñaareel bi delluwaat ci moom, dagg beneen loxo ñaareelam bi de. Mu sànniwaat ñetteelu xeer, xeer ba dellu si ci moom, fuqi benn bëtam bi. Mu sànniwaat ñeenteelu xeer, xeer ba dellu si fuqi ñeenteelu bëtam bi de. Waaw, mu ne ko añaan nii la, lii lay am, nii la mel. Looloy misaalam de. Kaana malikun min al muluki yaati aalimun wa huwa maqbulun indahu, yu'ti yu'azzimuhu daiman, wa huwa maqbulun indahu yu'azzimuhu daiman. Kullama jalasa yaqulu lahu: ahsin ila kulli man ahsana ilayka wal musii'u takfi isaa'atahu. Fa xasadahu rajulun bi jiwaarihi li maqaamihi inda hada al-malik, fa sa'a ila al-malik wa qaala lahu: fulaan hada anta tuqarribuhu wa yatakallamu fiika, yaqulu innaka afxar. Qaala lahu: kayfa a'lamu annahu yaqulu fi hada? Qaala: idha raja'a ilayka ta'ammal amalahu fasatajidu annahu yaqulu innaka afxar. Fa xaraja wa da'a rajula ila baytihi wa a'taahu al-karafa wal-basala was-sawma, hadihi al-at'ima allati laha rawaa'ihu karihatu. Wa ba'da dhalika qaala lahu: idhhab ila al-malik yad'uka. Fa ataahu qaala lahu: ahsin ila kulli man ahsana ilayka wal musii'u takfihi isaa'atahu. Qaala lahu: idhan, qaala lahu: udnu minni. Qaala lahu: udnu minni, yuridu an yunaajiyahu, fa damma thawbahu ila famihi, fa saddaqa ma qiila lahu fiihi. Fa ghadiba al-malik hatta kataba biyadihi, wa kaana laa yaktubu illa li jaa'izatin. Kataba biyadihi ila aamilin lahu: idha ataaka haamilu risalati fadhbahhu waslakhhu wamla jildahu tibnan wa arsilhu ilayya hiinan. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi woy di firi téere bi Yàlla bi di Alquran. Mu ne mi tey mi ngi wax misaal ci añaan ak ku añaan yëfi di delloo ci sa kaw. Mu ne dafa amoon benn buur ci buur yi boo xam ne am na borom xam-xam bu am xabul bu ko daan dikkal, maanaam bu mu bëggoon daal, am bayre ci moom, daan ñëw ci moom. Bu ñëwee rek buur bi daf koy màggal. Moom it waxtu toogaale buur bi dafay digal buur bi ne ko: képp ku la defal lu baax, defal ko lu baax de, ku la defal lu bon, bàyyi ko moom, Yàlla dana la musal, dana la ko fegal de. Bi nga xam ne nag ne am na aji añaan ju ne ci jotaay bi, nga xam ne gis na nag borom xam-xam yi daal waxtu ñëwee rek, waaw, buur bi daf ko yëkkati fonk ko.
Mu daal di koy añaane. Bi nga xamee ne añaane na ko nag, dégg nga, ngir maqaama bi am ci buur bi, mu dox ci buur bi nag bëgg a yàq seen diggante de. Bi nga xamee ne ñëw na ci buur bi ne ko: diw de, yaa ngi koy jegal sa bopp, waaye wax ju bon rek lay wax ci yow. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko dafay wax daal ne sa gémmiñ gi dafa xasaw, ne daal borom xam-xam bi day wax ne buur bi gémmiñam dafa xasaw. Loolu yëpp mi ngi bëgg a jaxase buur bi ak borom xam-xam bi am daraja ci moom da ngir añaane gi ko añaane de. Buur ba ne ko: naka laay xamee ne sa wax ji dëgg la? Naka laay xamee ne moom loolu lay wax? Mu ne ko bu ñëwatee ci yow rek na nga seetlu, na nga ko seetlu, xool ni muy def, da nga xam ne dafay ñaawlu sa gémmiñ gu xasaw gi de. Mu jugee fa nag def pexe, daal di oo góor ga, borom xam-xam bi jege buur bi, ne ko dama laa invité lekk sama kër. Mu ko la mu daal di ñëw de. Bi mu ñëwee wusu ko ci invitation ba, mberne ba, mu toggal ko togg def ci soble su bëree bëree bëri ak laaj yooyu nga xam ne ku ko lekk sa gémmiñ day xasaw. Waa ji lekk, bi mu lekkee rek mu gaaw ne ko: jugal, jugal, jugal dem uy ji buur bi. May ko sax fu mu galax ndikoo wala fu mu defee leneen. Waa ji moom it daw daw uy ji buur bi de. Bi mu ñëwee, buur bi teg ko ci wetam, mu wax buur bi lam ko daan digal heure bu ko gisaan, ne ko: ahsin ila man ahsana, ila kulli man ahsana ilayka wal musii'u takfi saatahu. Na nga xéwénal, def lu baax képp ku la defal lu baax, koo xam ne nag daf laa def lu bon, bàyyi ko morom, morom dana ko doy de. Bi mu waxee loolu, buur bi ne ko: jege si ma. Bi mu ko waxee jege si ma rek, mu jël loxo bi ak mbub mi fatt gémmiñ gi ak bakkan bi, jege si buur bi ngir bañ xet gi buur bi xenc ko. Buur bi gis loolu nag daal di gëm la ko seytaane sa waxoon de. Ki añaan ne kii kat liñ ma waxoon dëgg la, maa ngi koy oo muy fatt bakkanam yi, kon daal dafa wax ne li mu wax lu am la. Mu foog loolu nag moom buur bi daal di koy bindal leetar de. Buur bi nag ci aadaam, bu bindaan leetar rek dafay maye alal ju jéggi dayoo, ñëpp koy coowee de. Heure bu la bindalee leetar, ah, dana lebal ci magasin ki ko yore, daf lay joxo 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 joxo, ñëpp dañ lay waxtaanee daanaka ci sa jamono. Buur bi nag soppi aadaam ko ndax dafa mer de. Mu jël leetar ba bind ca jaraaf bi mu yebal, bi mu bëkki néegam ba nga xam ne moo yore alal ji kenn ci ñoom, ne ko leetar bii ki ko indi indil la ko, daggal ma baat bi nga fees ko, yónnee ma ko léegi nu mu gën a gaawee. Waa ji moom it mën nga bég de, xamul li xew, jàpp na ne waaw tey moom alal ju bëri, ndaxte buur bi heure bu bindee rek ñoom xam nañ ne dafay maye de. Mu génn, aji añaan ji dab ko, xam na ne lam doon def sottiwut, kii mel nañ ko alal, mu wëlbatikuwaat nag, ñëw na ko: dimbale ma nga may ma leetar bi. Mu ne ko buur ba ma ko may, dama am alal, mu ne ma dimbale ma rek. Nga soroxo ko, soroxo ba waa ji ci mbaaxam xam ne alal lañ koy jox, loolu la jàppoon. Mu jël leetar ba jox ko waaw ki nga xam ne moom mooy waaw mooy da nga waaw aji añaan jooju de. Ba mu ko ko joxee nag, fa muy mujj, bu demee ba foog ne alal lay jël rek, ñu ne ko yow pareel, dañ lay rendi fees rek. Mu yuuxu ne du man, du man, du man, keneen lañ ko mayoon, keneen lañ ko mayoon. Waaw, foofu la mujj de, ngi ñëw ci kanam. Looloo tax li nga añaan dafay dellusiwaat ci sa kaw. Waaw, dañoo mujj rey ko, fees ko, yóbbul ko buur bi de. Kon nag Yàlla musal ci kañaan ak ay kañaan. Yàlla sax musal na ci moom ci Alquran. Qul bin naas, maliki naas, ilaahi naas. Mu daal di koy ba daal di koy yónnee de. Mu ne ko déedéet, du man, borom leetar bi keneen la, du man. Delluwaatal ci buur bi nga laaj ko, du man, joxul ma ko man, keneen la ko jox. Waa ji ne ko mukk, ñun duñ weddi mukk suñ ndigali buur. Buur bi ñu wax rek moom la woon, dama delluwaat buur bi ko laajte, ñun sañuñ loolu de, dañuy def li wax rek. Daal di koy rendi ca saasa, daal di koy fees, waaw, daal di feesal dana ma mu de. Loolu amee nag, mu yónnee ko buur bi. Buur bi mu xoolee, xool bopp bi, kanam gi, xam ne kii du ki mu joxoon leetar bi. Mu daal di jaaxle de, daal di xam ne lii xanaa kii ko añaan la xanaa. Daal di yónnee ci borom xam-xam ba, woolu ko. Borom xam-xam ba ñëw, heure bu ak siyaan ci buur bi rek lu baax la koy digal. Ahsin li la ko daan wax, ahsin ilaa kulli man ahsana ilayka wal musii'u takfiihi saa'atuhu. Na nga baaxee yow na jëm ci képp ku la defal lu baax, ku bon nag Bàyyi ko maanaam dana ko doy rek. Mu ne ko waa yow, lan mooy sa xissa yow, luy sa mbir de? Mu ne ko dégg nga nag, du yow yaa waxoon ne man sama gémmiñ daa tasaw? Mu ne ko maa ngi muslu Yàlla ci wax loolu ci sama buur de, maa ngi muslu ci Yàlla ci wax ci sama buur lu ma xamul. Mu ne ko yow bi ma la wooyee ne la kaay jege si ma, dégg nga, da ngaa fatt sa gémmiñ gi. Mu ne ko waaw, loolu lu ko waral? Diw moo ma owoon ne daf maa invité lekk këram, berndeel ma, ma dem, mu tegal ma lekk yoo xam ne lépp xeeñ ay soble ki laaj ak yooyu. Ci saa si mu ne ma dama uyu buur bi, ma lekkee ba pare, ma siboon nag bañ di wax ak yow, sama xetu gémmiñ gi di ñëw ci yow, ndax yow buur nga te oo na ma, mënuma ñàkk a teel a uyu si. Loolu laa bañoon de. Buur bi lam daan wax buur bi nag, buur bi wax ko ko ne ko ahsin ilaa kulli man ahsana ilayka wal musii'u takfi isaa'atahu. Ku la defal lu baax rek defal ko lu baax, ku bon bàyyi ko mbonam de. Buur ne am turiiduuna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa, am bal turiiduuna an tasalu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam sababa nuzul hadihi al-aaya. Makkata ijtama'u wa ataw ila rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa qaalu lahu: إذا أحببت أن نؤمن بك فوسع لنا أراضي مكة، وانقل هذه الجبال حتى نجد أرضا نزرع فيها، وتجعل لنا الصفا ذهبا، وتبعث لنا قصي بن كلاب جدنا نشاوره على الإيمان بك، وتأتينا بالملائكة فيشهدون لك أنك نبي. Baa ngi seen way di firi téere bi daal Alxuraan la. Mu ne buur ne am turiiduuna an tasalu rasulakum kamaa su'ila Muusaa min qabl, ndax da ngeen a namu laaj seen yonantu kem niñ laaje woon Musaa? Ndax laaj yu bëri, laaj yi dinga dafay xalak nit de, danaan xalak xeet yu bëri. Loolu ci lañ leen xalakee, ndax li daloon Musaa ngeen, la ngeen defoon, lañ defoon Musaa ngeen bëgg a def. Yàlla wax loolu de, da ngeen a bëgg laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne nag sababu nuzul aaya bi, aaya ji la ko wasal mooy ne waa Makka dañoo daje woon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo bëggee ñu gëm la, na nga yaatal suuf si Makka si de, na nga toxal doj yi nekk Makka yëpp ñu puus, su ko defee ñun ñu am fu ñu bàyyee, soo ko defee ñu gëm la. Ba tey pareeguñ, doju Safa, Safa ak Marwa foofu ñu def doju Safa boobu soppil ñu ko or ñu jëfandikoo ko. Ba tey pareeguñ, suñ maam Xusay doomi Kilaab nga xam ne moom suñ maam la woon, dekkil ko ba mu dekki, ñu laaj ko conseil ndax ñu gëm la wala ñu gëm la. Bu waxee ñu gëm la, ñu gëm la, bu waxee ñu la gëm, duñ la gëm. Lii yëpp xam nañ ne yonent bi mën na lu ëpp loolu, waaye pour lottuloo rek ak weddi moo tax ñu wax ko. Ba tey pareeguñ, ñu ne malaaka yi nañ wàcc, ebelal malaaka yi ñëw wàcc, yoo xam ne ñu janoog ñoom ñu seede na yow yonent Yàlla nga. Buur ne am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu, qawmu Musa qaalu arina Allaha jahratan, wa man yatabaddal kufra bil imaani yaxudu badalahu, wa dhalika bi tarki nadari bil ayati al bayyinati wa iqtira ghayriha min nadari ila al ayati al bayyinati wa sara yaqtari ghayraha fa huwa maxdulun. Buur ne ndax da ngeen a bëgg laaj da nga seen yonent, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme nam laajee woon Musa, da nga laajee woon Musa alayhi salaam de. Waa xeetu Musa, ñooñ Musa dañoo waxoon ne Musa pour lottuloo ko rek, arina Allaha jahratan, nañ ñu woon Yàlla jahran ñu janoog moom, te loolu ñàkk teggin la de. Buur ne wa man yatabaddal, képp koo xam ne na sàkku wateel kufra kéeféer bil imaani, waaye ci gëm Yàlla, mu jël kéeféer weccee ko gëm Yàlla. Waaw, dégg nga, waaw, te seetantalut ci aayay kawteef ak mojisaat yi Yàlla wàccee, dégg nga, ci xool laay yu bir yooyu, dégg nga, doyloo ko, loolu xelal ko, yow nga bëgg a def ay lottuloo naan suñ baay wala suñ maam dekkal ko ñu laaj ko, te doyloo ko kawteef yi Yàlla wàccee ci Alquran ci yoon sallallahu alayhi wasallam. Képp ko def loolu, buur ne faqad dalla sawa sabili, faqad dalla réer na, waaw, sawa sabili, dégg nga, yoonu njub de, kooku muy ki réer. Wa man yatabaddal kufra bil imaani, am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu, qawmu Musa qaalu Arina Allaha jahratan wa man yatabaddal kufra bil imaani yaxudu badalahu wa dalika bi tarki nadari fi l-aayaati al-bayyinaati wa iqtiraahi gayriha min nadarin ila al-aayaati al-bayyinaati wa saara yaqtarihu gayraha fa huwa maxduurun faqad dalla sawaa sabiili hada dallun. Talab al-aayaat laa yujdi shay'an. Man araada Allahu bihi al-iimaana yara al-aayata qabla an yatlubaha, wa man ra'a haadihi al-aayaat al-mutakarrira wa ma'a daalika yatlubu al-aayaati fa huwa mahkuumun alayhi bish-shaqaawati faqat wal xizlaani. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi di firi téere bi di Alquran de. Mu ne bi nga xamee ne nettali nañ ñoom ñu bëgg a laajee yonent comme ñu laajee waaw yonent Yàlla Musaa ne Yàlla yoon Yàlla jaaral. Yàlla na nag buur ne képp koo xam ne yaa ngi jëndee, da nga gëm Yàlla di ko jëndee kéefër, kooku réer nga de, yoonu njub de. Mu ne kooku mooy ku réer. Sàkku ay kawteef jëriñu dara, ndax Yàlla tabaaraka wa taala képp koo xam ne nii bëgg noonu la ngëm Yàlla, yow nga bëgg Yàlla, laata kawteef di wàcc da ngay gëm de, doo tënku ci kawteef, doo ko sàkku. Képp koo xam ne nag dafa gis ne kawteef yi tegalante yi am ak kéemaan yi ànd ak loolu nga wëlbatiku di laajaat yeneen kawteef, kooku yow Yàlla atte ci yow rek ne waaw da ngay taxee di de ak toroxtaan du leen lu loolu. Buur ne wadda kasiirun min ahli kitaabi law yurduunakum min ba'di iimaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim. Kaana Ammaar wa Bilaal idaa raja'aa min gazawaati nabi sallallahu alayhi wa sallam marraa bi kaniisatin wa saaraa yantasitaani wa saaraa yatasannataani lil mawaa'izi yajidaani fiihaa ba'da ahaadiith tu'ayyiduhumaa ala al-iimaani binnabi sallallahu alayhi wa sallam wa sallama wal qur'aanu. Falammaa ra'aa al-yahuud annahumaa yastami'aani ilayhim tama'uu fi irtidaadihima fa saaruu yad'uunahumaa ilaa diinihim wa yuhammiluunahuma ala riddati wa yaxmiluunahuma ala riddati. Qaala lahum Ammaar: kayfa naqdu al-ahd indakum? Qaaluu: hakadhaa kamithli al-qatl. Qaala: nahnu ahadnaa Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam an nutaabi'ahu muddata a'maarina falaa nanqudu ahdahu abadan. Fa nazalat haadhihi al-aaya: wadda kathiirun min ahli al-kitaabi law yurduunakum min ba'di iimaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim. Baay Ñas way di firi téere bi di Alquran de. Mu ne bi nga xamee ne laaya ji wàcc na, mu ne dafa am saxaaba boo xam ne nii dañ ko doon wax Ammar ak Bilal. Buñ jugee aan ci xare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñib si, dañ daan romb église. Bu ñu rombaan église dañuy dem di déglu seen waraate yi de, ndax ñu fekk ca wax joo xamante ne leen gën a dëgëral leen ci gëm Yàlla gi ñu gëm Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Alquran. Bi yahud yi nag xamee ne dañu ñëw di déglu seen wax ya, te wax yi seen téere yu njëkk lañ daan nettali, ñu daal di mébét nag ñaar ñooñu murtad de, mooy Ammar ak Bilal de. Mu jug ñu leen di oo ci seen diine, ñoom bëgg leen a génne ci diine lislaam, di leen xiir ci ñu murtad de. Ammar ne leen: yéen seen diine lan la wax ci fecc kóllëre? Mu ne ko suñ diine li moom mooy fecc kóllëre baaxut, dafa mel ne ku rey nit. Mu ne ko ñun tam dañoo kóllërante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ne dañ koy topp, waaw, suñ giir dund, waaw, te duñ fecc kóllëre moom ba pencam Yàlla. Bañ waxee loolu, Yàlla daal di wàcce aaya Alquran bi de: wadda kasiirun min ahli kitaabi law yurduunakum min ba'di iimaanikum kuffaaran wa hasadan min indi anfusihim, kuffaaran hasadan min indi anfusihim. Wadda mébét na kasiirun lu bëri min ahli kitaabi ci ñoom téere bi, waaw, law yurduunakum buñ mënoon delloo leen walis seen ngëm Yàlla, dégg nga, ba'da iimaanikum gannaaw bu ngeen gëmee, kuffaaran mi ngeen di kéeféer. Loolu nag leen ci yóbbu yëpp du kañ, du dara lu may kañaan, hasadan ngir ak kañaan, min indi anfusihim bu tukkee ak seen bopp de. Añaane liñ leen lislaam bi ngeen nekk ba ñu leen bëgg a xëcc génne leen ci diine pour ngeen murtad de.
Xamalathum anfusuhum alxabisa ala alxasadi min baadi ma tabayyana lahum fi tawraati alxaq fi sha'ni nabi sallallahu alayhi wa sallam fa'fu anhum ay utrukuhum wasfahu wa a'ridu fala tujaasuhum hatta ya'tiya Allahu bi amrihi, hatta ya'tiya Allahu bi amrihi fihi min alqitaali inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hada mansukhun bi ayati sayfi. Wa aqimu salata wa atu zakata. Kullama awjaba salata zakara az-zakata li anna as-salata akbar ibadati al-badan wa zakatu akbar ibadati al-mali. Bàyyi ngoy di firi téere bi Alquran de. Mu ne gannaaw mu leen waxee loolu ne añaan moo leen dugal ci loolu, moo leen dugal ci ñu ak seen bakkan yu bon yi, ñu añaane leen de. Buur ne min ba'di maa tabayyana, gannaaw bu biree loom ñeel leen ci Tawraat, alxaqu, dëgg, waaw, ci mbir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Buur ne faafu, jéggale leen, maanaam bàyyi leen, wan leen leen gannaaw, wasfahu, wan leen leen gannaaw, waaw, te bu leen leen, waaw, bu leen leen, dégg nga, waaw, fay de. Xataa yaatiya amrullahi, xataa yaatiya Allahu bi amri, xataa yaatiya, ba dikkee, Allahu, Yàlla tabaraka wa taala, bi amri, ci mbiram de, ci ñoom te mooy ñu rey leen. Buur ne inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, inna Allaha, naka Yàlla, qadirun, aji attan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lëf loo xam ne bëgg na koo def. Bàyyi mu ne laay ji dañ koo nasxu, dañ koo folli ci ayatu sayf de, ayatu jaase de. Buur ne wa aqimu salaata wa atu zakata. Wa aqimu, na ngeen taxawal julli, asalaata julli, wa atu, na ngeen joxe, azakata, asaka. Bàyyi firi radiyallahu anhu mu ne fu Yàlla warloo julli ci Alquran rek dana ko tofal teg ci asaka, ndax julli mooy jaamu Yàlla bi gën a mag ci yaram lu muy def. Joxe asaka mooy jaamu Yàlla bi gën a mag ci alal li muy joxe de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sikar leen tuuti. Wa durukum sukinat wa nisaa'ukum tazawwajna hada ma tara ba'dukum wa sami'a sawtan walakin ma qaddamna wajadnaahu wa ma tarakna adimnaahu. Hada misdaaqu qawlihi wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Waaye bi radiyallahu anhu mu ngi wéy di firi téere bi di Alquran de. Mu ne buur ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin, lépp lu ngeen jiital ci lu baax, ci jëf ju baax, mu ñeel leen ci topp Yàlla, waaw, ak jokk mbokk ak saraxe, waaw, tajiduhu, waaw, xam ngeen ko fekk yoolam, indallaahi, fa Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla moom ak ñu def lépp lu ngeen def lu baax da ngeen ko fekk ëllëg, Yàlla dana leen ko fay de. Inna Allaha, ko Yàlla, basirun, aji, waaw, xam la mu, aji gis la mu, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di jëf, li ngeen di jëf yëpp Yàlla nga ko gis, xam na ko, te dana leen fay da ngeen kenn ku nekk sa jëf de. Baay Ñas radiyallahu anhu nettali mu ne Sidna Omar ibnul Xattaab, xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, dafa demoon seeti waa Baqi. Baqi mooy armel Medinatu Munawara bi yonent bi, waaw, doon suul saaba yi, ba léegi ñu ngi fay suul ay nit. Mooy bàmmeel bu mag ba ca, waaw, bu lislaam bu njëkk fay ca Madina de. Sidna Omar dox jëm ba ci Baqi, daal di nuyu ña fa tëdd de, di ay néew de, ne leen: ma wax leen xibaar li xew seen gannaaw, yéen ñi dee ba pare. Seen alal yi ngeen bàyyi woon seen gannaaw yëpp, séddee nañ ko ci miraas. Seen kër yëpp ñeneen dëkkee nañ ko. Seen jabar yi ngeen amoon sëy nañu yeneen góor de. Bii daal mooy xew seen gannaaw. Bi leen waxee loolu, Omar ibn Xataab Seydina daal di dégg kaddu fa mu nekkoon ca bàmmeel ba. Kaddu ba ne: ñun tamit lañ jiitaloon ci jëf ju baax lépp fekk nañ ko fii ci Yàlla de. Lépp luñ bàyyi woon suñ gannaaw nag ñàkk nañ ko. Li ñu Yàlla jox fi mu nekk nii doy nañu rek. Bàyyi mu ne lii nag mooy dëggal wax ji Yàlla wax ci laaya ji njàng léegi, mooy wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu ngeen jiital ci jëf ju baax ëllëg mu ñeel leen àllaaxira. Waaw, bu ngeen demee ci Yàlla da ngeen ko fekk foofu de.
Buur ne wa qaalu al-yahuudu lan yadxula al-jannata illa man kaana huudan, jamu haayidin, man kaana yahuudiyan faqat huwa alladi yadxulu al-jannata. Hada qaalahu al-yahuudu aw nasaara. Wa qaala nasaara Najraan inna al-jannata lan yadxulaha illa man kaana nasraniyan. Hada kalaamuhum lamma tanaadaru bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Aqsama al-yahuudu lan yadxulaha illa al-yahuud wa aqsama an-nasaara lan yadxulaha illa an-nasaara. Qaala taala: tilka al-qawla amaaniyuhum shahawaatuhum al-baatila. Qul haatu burhaanakum hujjatakum ala dhalika in kuntum saadiqiina. Balaa yadxulul jannata ghayrukum. Maa ngi wéy di firi téere bi di Alxuraan de. Mu ne buur ne wa qaalu, wax nañ ñoom yahud, lan yadxula, duggitut, xarafutut, maanaam du dugg mukk aljaana, aljanata aljaana, illaa man kaana, ndara ku nekkoon yahud di yahud, huudan di yahud. Bàyyi firi mu ne huud jamu la ci haay, loolu luxa la, luxa la ci yaaram. Képp koo xam ne yahud nga rek, yow yaay dugg aljaana de. Yahud yi ñoom loolu lañ gëm, loolu lañ wax, ñu ne ñoom daal ñooy dugg aljaana, keneen dugg aljaana ko muy ñoom. Yahud yi ñoo wax loolu de. Buur ne aw nasaara, nasaara yi ñoom it bàyyi firi ne nasaraan yi ñooy nasaraan yi Najraan. Ñoom it ñu ne aljaana ñoom ñoo ko moom, kenn dugg aljaana ko may waaw ko xam ne nasaraan nga de. Bàyyi mu ne loolu lañ wax ñoom de. Bi nga xamee loolu am na nag, ñu ñëw waaw def munaadara da nga ci kanam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yahudi daal di gëñ ci kanam yonent bi ne ñoom ñooy dugg aljanna. Nasaraan yi daal di gëñ ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom ñooy dugg aljanna. Yàlla atte de, buur ne waaw tilka loolu seen wax ji ñuy wax amaani moom waaw kooku seen bànneexi bakkan yi baatili la de, loolu lañ mébét rek, waaye loolu du am de. Buur ne qul, waxal yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñeel leen leen haatu dikkee leen burhaanakum seen lay de ci ni yéen a moom aljanna. Indi leen seen lay bi ngeen wax yéen yahud ngeen ne yéen rek dugg aljanna. Yéen nasaraan indi leen seen tegtal, seen preuve, seen lay li war a ne yéen waaw da ngeen dugg aljanna de, yéen rek a fay dugg de. In kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina di way waaw di way dëggu waaw ne ku dul yéen ne du dugg aljanna de. Buur na balaa, balaa, balaa dëgg, balaa dafay tegtal ne li Yàlla boobu loolu wax si mooy li am de. Man aslama wajhahu lillahi, man aslama képp ku jébbal na wajhahu xarxanam lillahi ñeel Yàlla, képp koo xam ne xomatu na waaw ci ndigal Yàlla, waaw dégg nga, daf koo jagleel xarxanam, ndax xarxanam moo kanam moo gën a foor ci jëmmi doomu aadama ci li feeñ. Nit ki kanamam la gën a fonk, moo jiite jëmmam ji. Su ko defee mu ne nag waaw képp ku jël sa xarxanam wéer ko Yàlla, jublu ci Yàlla, dégg nga, waaw dégg nga, wattu lu dul Yàlla. Woowa moom muhsinun aji wéetal la Yàlla. Koo xam ne jublu nga Yàlla di def tawhiid, wéetal Yàlla, wala waa ji nekk la ñeel ko waaw ajru, waaw yoolu jëfam. Te mooy aljaana de, aljaana ña fay dugg, man Yàlla maa koy wax de. Képp ku jébbal sa bopp Yàlla, waaw sa xar kanam mooy sa xol rek, waaw ànd ak Yàlla, waaw di wéetal Yàlla, dégg nga, Yàlla dana la fay si jëf de, mooy fayal aljaana de. Wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Wala xawfun déet ragal alayhim de war ñooñu, wala hum te déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq ëllëg alaxira de. Tilka amaaniyuhum shahawaatuhumul baatila. Qul haatu burhaanakum hujjatakum ala dalika in kuntum saadiqiina. Balaa yadxulul jannata gayrukum. Man aslama wajhahu lillahi anqaada li amrihi xassal wajha li annahu ashraful a'daa'i fa gayruhu awlaa wa huwa muhsinun muwahhidun falahu ajruhu inda rabbihi sawaabu amalihi aljannata wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Wal islaamu wal iimaanu wal ihsaanu huwa diinu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaa rajulun ila majlisi nabi sallallahu alayhi wa sallam asra safar. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi way di firi téere bi di Alquran de. Képp ku jublu Yàlla rek wéetal ko, waaw yaay dugg aljanna, amoo dara looy ragal ëllëg. Mu ne nag lislaam ak liimaan ak lisaan mooy diine yonent Yàlla Muhammad kii Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaa rajulun ila majlisi nabi sallallahu alayhi wa sallam laysa alayhi asaru safar shadidu bayaadi siyaabi fa jalasa bayna yaday sallallahu alayhi wa sallam hatta massat rukbatahu rukbatay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Qaala axbirni an lislaami. Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anni rasulullahi wa iqaamu salaati wa itaa'i zakaati wa sawmi ramadan wa hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Qaala sadaqta. Fa axbirni an liimaani. Qaala an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tuuminu bil qadari xayrihi wa sharrihi. Qaala sadaqta. Qaala fa ajibna minhu yasaluhu wa yusaddiquhu. Qaala axbirni an al-ihsaani. Qaala an ta'buda Allaha ka'annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Qaala sadaqta. Wa mataa taqumu saa'atu? Qaala mal mas'uulu anhaa bi a'lama mina saa'ili, walaakin axbiruka an ashratihaa wa alaamatihaa. Idaa waladat al-amatu rabbatahaa, idaa kasura sarari, hattaa anna al-umma talidu sayyidataha, hattaa anna al-amata talidu sayyidataha. Al-amatu idaa waladat min sayyidihaa yakunu waladuhaa sayyiduhaa wa mu'tiquhaa. Wa an tara al-hufaata al-uraata ri'aa ash-shaa'i yatataawaluuna fi al-bunyaani. Fansarafa. Fa qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: adrikuuhu. Fa talabuuhu falam yajiduu lahu atharan. Qaala lahum sallallahu alayhi wa sallam: ta'lamuuna man as-saa'il? Qaaluu laa. Qaala zaaka Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi di Alquranul Karim de. Mu ne genn góor gu tedd dafa mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee, gisuñ ci moom benn jeexiti tukki, ndax tukkikat, rawat na ci jamono jooju, boo agsee rek ñi am xel seetlu dañu xam ne ci tukki nga bàyyee ko ba léegi sax, rawatina jamono jooju ci àll yeeg suuf yi, pënd dana feeñ ci yow, wala daal da nga ngelaw yi war dikk sa kaw, xob yeeg yu ni mel, danañ gis daal ne kii da nga yaramam a ngi takk dara, wala xarkanamam yaramam lu ci nekk, kii daal daa sonn wala mi ngi pënd ak yu ni mel, mooy asaru safar ak nu mën a doon ci xeeti asar yi. Ñu xool waa ji, loolu yëpp gisuñ ko ci moom. Loolu jaaxaloon na leen, fan la waa ji bàyyeekoo, waaye xamuñ ko woon ci njëlbeen nga de. Ñu xool ko, gis ko góor gi tamit dafa weex tàll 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 ba mu jéggi dayoo. Mu ñëw, ba mu ñëwee moom góor ga daal di sukk ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di gafay ko de, daal di jël ñaari oomam yi sës ko ci oomu Yonent bu gën a tedd sallallahu alayhi wa sallam, kii Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, daal di laaj Yonent bi de ne ko: xamal ma luy lislaam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lislaam mooy nga seede ne laa ilaaha illallah, amul benn buur bu yelloon jaamu ko ci dëgg ku dul Yàlla. Nga seede ne man Muhammad, waaw, man maa yonent Yàlla de sallallahu alayhi wa sallam. Nga taxawal julli juróom, nga joxe asaka, nga oor weeri koor, nga aj néegam Yàlla di ci yow ki am nga kattan ak mën-mën boo ajee de. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu dee ko laajaat gannaaw ba mu ko dëggalee la mu ko laaj tontoom. Mu ne ko xamal ma lan mooy liimaan de, gëm Yàlla mooy lan? Mu ne ko gëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi Yàlla yi, gëm téere Yàlla yëpp yu mu wàccee ci yonent yi, nga gëm mboolem yonent yi, nga gëm dogal Yàlla, bu dee lu baax la nga gëm ne ci Yàlla la bàyyi ko, bu dee safaan la nga xam Yàlla ko dogal rek. Mu dëggal ko ne ko wax nga dëgg. Saaba yi nañu ne dañoo yéemu ci góor gi, moom bu laajee yonent bu ko yonent waxee mu ne ko wax nga dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy laaj bu pare di ko dëggal de, loolu laaj jaaxal nañu, jaaxaloon nañu ñun saaba yi rek. Mu dolli góor gi moom it di laajaat yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamal ma lan mooy lihsaan. Mu ne ko lihsaan mooy nga jaamu Yàlla mel ni yaa ngi gis Yàlla. Bu fekkee nag mënoo àgg foofu di jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, kon na nga teewlu foo mën a nekk rek ne Yàlla ngi lay gis de. Góor ga dëggal ko ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nga dëgg. Mu daal di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kañ la bés peñ, kañ la àddina di tukki? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ki ñu laaj gën ta xam ki ko laaj de, maanaam loolu Yàllaa ko xam, kenn xamul kañ la àddina di tukki de. Yonent bu ko xamee it waxu ko, Yàlla nëbbu ko dara, waaye nangu ko tontu de. Mu ne ko gënuma yow mi ma laaj, gënuma laa xam. Mu ne ko waaye dinaa la wax mandargaay tukkite àddina. Iza waladatil amatu rabata, jéebéer bu demee ba jur sangam, mooy ne àddina ngi waaj a tukki de, mooy jaam. Mu ne ko su demee ba jur doomam bu góor, Doom bu góor bi mooy gore, goreel ko de. Loolu lislaam moo leen ko teralee. Loolu la ñuy wax umul walad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na jaariya muy Maariyatul Qibtiya. Taara la woon, ki ko mayoon mooy buuru Askandariya. Yonent bi nangu ko, jël ko de. Amoon naa ak moom doom, mu tuddee ko yonent Yàlla Ibrahima de, waaye dafa gaañu ci ndawam de. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Boo amee doom ak moom, bu nekkee góor rek, yow goreel na la. Waaw, nekk nga sang, moo tax moom mooy sa sang. Su ko defee yow it nga mujj nekk sang de. Mu ne bu ngeen gisee loolu, xam leen ne àddinaa ngi waaj a tukki. Waxut day tukki, waaye mi ngi waaj a tukki. Dégg nga? Mu ne tamit su ngeen gisee arab yi nga xam ne dañuy fande, amuñu woon dàll yu bëri yu ñu daan sol, dañ daan doxee tànk neen ñu bëri ci ñoom, di yëkkati ay tabax yu kawe, xam leen ne àddinaa ngi waaj a tukki de. Mooy li xew léegi. Demal Saudiya, demal Makka, demal Madina, demal London, demal Amérique, wala yéen ñi seetaan film yi, étage yu guddi yooyu ñuy tabax, ñu mel ne dañuy njëkkante pour laal asamaan si. Ñu di ko tuddee naatixaatu saxaab. Ñu mel ne ay kuy yu bëgg a mbëgganteeg asamaan si te àgguñu fa. Yonent mu ne bu ngeen gisee tabax yu gudd yi rek, waaw, ci àddina, xam leen ne àddinaa ngi waaj a tukki de. Loolu nag ci siècle bii ak biñ génn ci la loolu commencé am ci àddina, waaye bu njëkk ba ay tabax yem rek moo amoon de. Loolu yoon saa sama waxoon de. Kon àddina waxuñ ne day tukki léegi de, waaye li ci des Yàllaa ko xam, bareetul de. Mandarga yaa ngi feeñ. Am na yeneen mandarga yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, du ñàkk dana ñëw ci tafsir bi de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xadis bi lii la ca wax. Ba tey ba mu waxee loolu nag, mu daal di dem moom aji laaj ga de, góor ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw, dem leen dabal ma ko, dem leen dabal ma ko, ngeen owal ma ko. Saaba yi génn dem xool, gisuñ benn jeexit, du yoonu tànk, du fen, xamuñ fan la jaar, dem na yoonam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ndax xam ngeen aji laaj ji kan la? Ñu ne ko déedéet. Waaw, mu ne leen Jibril la de. Jibril alayhi salaam moo ñëwoon di ma laaj pour xamal leen yéen ngeen xam seen diine de. Man daxala fi lislaami bi an qaala laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Awha Allahu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam anna fi hada al yawm yaatika duxyatul kalbi musliman, wa kaana Duxya faala afaalan qabihatan wa sahabatu yakrahunahu. Falamma xaana waqtu duxulihi wa nabi sallallahu alayhi wa sallam fi malayin min ashaabihi tala Duxya fa kariha al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam an yuwaajihu bima la yaliqu fa yasudda xaatirahu an al-islaami wala yuhibbu an ya'murahum bi shay'in. Falamma daxala Duxya axada nabi sallallahu alayhi wa sallam ridaahu wa nasharahu wa qaala li Duxya: ijlis huna. Fa ataa wa tawa ridaa fa qabbalahu wa ja'alahu ala qalbihi wa qaala: ma akrama hadihi al-axlaaq. Fa jalasa. Qaala: allimni al-islaama. Qaala lahu rasul sallallahu alayhi wa sallam: qul ashhadu an laa ilaha illa Allah. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñuy wax Dihyatul Kalbi, kenn la woon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Dihyatul Kalbi moomu nag, waaw, yéeféer la woon de laata muy nekk julit. Bi nga xamee ne nag yéeféer la woon laata muy nekk julit, moom Dihyatul Kalbi, benn bés nag dafa ñëw pour tuub de. Bi nga xamee ne ñëwoon na pour tuub, lu jiitu loolu dafa defoon jëf yu bon ak wax yu bon, jëf yu bon yoo xam ne defoon na ko ci laata muy tuub, yoo xam ne dafa doon naqadi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, ñoom ñëpp ko yore leen en, ñëpp ci ñoom mere ko daal ngir jëf jooju mu ñàkkee woon teggin ci lislaam te tuubagutoon. Yonent bi nag daf daan mébét mu nekk jullit de. Dihyatu nag benn bés mu buuree këram jëm si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, pour dugg ci lislaam. Yonent bi Yàlla xamal na ko loolu de. Bi mu ñëw nag, waaw, ba yegg si, yonentu seen ko sallallahu alayhi wa sallam, xam ne dafay tuub si, ndax yonent bi Jibril moo ko daan xamal lépp ci ndigal Yàlla. Boole xam-xam moom bi mu xam ci Yàlla te Jibril xamu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, waaw, Dihyatu yegg si. Bi mu yegg see rek, yonentu xam ne bu ci taxaw saaba yi danañ ko dóor wala ñu gaañ ko, mu bañ ñu lor ko, te mënta wax saaba yi tamit ne bu leen ko laal, bu leen def dara, ngir kersaam gu ëpp. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Dihyatu agsee pour jël ci lislaam rek, te yonent bi xam ne loolu, saaba yi xamaguñ. Yonentu jël malaanam mi, kaalaam gi rek la ko ne ko: Dihyatu, toogal. Xam na ne bu defee loolu saaba yi dañ ko ñemee laal rek, kaala gi dafay musal de, sallallahu alayhi wa sallam. Dihyatu toog, waaye laata muy toog moom mu am teggin, jël kaala yonent bi, yëkkati ko, foon ko, teg ko ci xolam bi, ne ko: yaa rafet jikko, sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi ci la seen sa xol soo ko dal de. Mu toog.
Daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xamal ma lan mooy islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dihyatu daal di jébbalu tuub de, noonu la duggee ci lislaam, ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu tudd shahaadatayni de, mu mujj di jooy jooy yu méttee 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 ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne ko: ma jaala yetu lu ma jooy loo, ana lan ngay jooy de? Mu ne ko: ba ma nekkee yéeféer, damaa jëf jëf ju bon, te Yàlla jubal na ma ci lislaam, waaye daal li ma jaaxal, boo ma nekkee ci jaahiliya, waaw, da nga, est-ce que li ma def Yàlla dana ma ko baal? Yonent ne ko: waxal lan nga def, lan nga defoon? Mu ne ko: waaw, ci arab yi laa bokk, damaa siboon doom yu jigéen. Arab yi dañ daan def bu ñu amoon doom yu jigéen rek dañ koy rey. Bàyyi mu ne ndox weesuwut foofu ngir ragal rek wërsëg ak ay frais yu bëri, ndax ñu ne doom bu jigéen bu juddoo day juraat, ñu ne su ko defee frais yi gën a bëri ci yow, ragal wërsëg rek, ragal ñàkk, waaw, ak frais yu bëri moo taxoon ñu daan rey loolu jiitu lislaam. Lislaam moo ñëw dindi loolu. Arab yi loolu seen aada la woon, waaye mu ne ndox weesuwut foofu, nga bëgg am ay doom ba dressé doomu jigéen, moo taxoon ñu néew jamono yooyu de. Bi loolu amee nag, mu ne ko: man ci arab yi laa bokkoon, jikko ñooñu laa doon jëfandikoo, su ma amaan doom rek, waaw, dama koy rey de. Rey naa 70 doom yu jigéen yoo xam ne man maa leen jur. Waaw, ku dee rek ma rendi la, rey la de, wala ma suul la, ndax Yàlla moo baal loolu. Di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne tekk, xam naa am ngi xaar Yàlla tontu ko rek. Jibril wàcc ci saasi de, ne ko: sa borom tabaaraka wa taala nee na nga wax Dihyatu ne ko baal na ko bàkkaar yi 60 at ak kéeféer yi 60 at. Waaw, bàyyi mu ne kuñ baal loolu, kooku dañ la baal sa doom yi rey de, ñu baal ko loolu yëpp, ndax lislaam dafay màbb lépp lu ko jiitu woon. Waxtu woo ñëwee tuub ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah rek, loo mas a def ci lu bon, muy njaaro, muy naan sàngara, muy rey nit, ci saasi la ko lislaam di jégale. Loolu moom Yàlla ko defal lislaam ko dugg ci diine. Bàyyi nag mu ne ku nekk yéeféer ay téeméeri téeméeri at wala ay junne junne at, soo waxee laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek, baal nañ la lépp. Da ngay mujj set ni sa ndey ni mu la juree woon, nga juddu bees, noonu ngay mel. Saxaaba yi nag daal di ne Dihyatu li mu am nii, ndax moom rek moo ko am? Yow Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii sa xeet yëpp a ko am de? Yonent sallallahu alayhi wa sallam tontu ne leen: sama xeet yëpp ñoo moom lii. Képp ku dugg ci diine rek, la nga defoon ci lu bon màbb na ko de. Saxaaba yi bëgg na ñoom ñëpp kontaan ci seen bàkkaar yi ñu defoon bañ nekkee kéeféer, ne Yàlla baal na la, bu ñu am ci lu set ci lu leen war ne luñ bale la de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nag di ñaan nag, bi ko Jibril waxee loolu, ne: yaa rabbi, innaka ghafarta li Dihyata al-Kalbi kufra 60 sanatan wa zunuba 60 sanatan bi kalimatin waahidatin, fa kayfa ummati alladhina yuradduuna ila naar wa hum musaddiquna, kayfa laa taghfir lahum? Mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne: waaw, yow Yàlla, yow Yàlla moom ak ñu jéggal nga, baal nga sa jaam bi di Dihyatul Kalbi kéeféer 60 at ak bàkkaar yu mu def ci diitab 60 at, ci benn baat rek nga ko baalee, te mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma jaayee Yàlla mooy defal sama xeet, sama xeet bi di wax rek, sama xeet bi, sama xeet, sama xeet, bu dégg bëccëg ñoom ñu ngi wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Te waaw, ñoom gëm nañ loolu de, da nga leen jéggal de. Loolu yaakaar gën te rëy loolu. Sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne: qalat yahudu laysat nasara ala shay'in. Qaala: ama fa'altu shay'an fi jaahiliyati. Qaala: fa ataa wa tawarrida fa qabbalahu wa ja'alahu ala qalbihi wa qaala: ma akrama hadhihi al-akhlaq. Fa jalasa. Qaala: allimni al-islaama. Qaala lahu rasul sallallahu alayhi wa sallam: qul ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Fa nataqa bi shahadatayn wa saara yabki bukaan shadiidan. Qaala lahu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: ma yabkiika ba'da ma kunta kaafiran wa hadaaka Allahu lil-islaami? Qaala: ama fa'altu shay'an fi jaahiliyyati ma azunnu anna Allaha yaghfiru li. Sa'ala al-Mustafa fa ajaaba. Qaala lahu: ana kuntu min al-arab alladhiina yakrahuna al-banaata wa razaqani Allahu 70 bintan wa qataltuhunna an aakhirihinna. Akhsha Allah tabaaraka wa ta'aala ma yaghfir li hadhihi al-khati'a. Fatawaqafa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa nazala Jibril fa qaala lahu: akhbirhu anna Allaha ghafara lahu dhunuba 60 sana wa kufra 60 sana.
كيف لا يغفر له قتل بناته؟ هذه الكلمة تجب ما قبلها. من كان كافرا مدة مئات السنين أو آلاف السنين إذا قال هذه الكلمة خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. قال الصحابة: هذا لدحية خاصة أم لنا عامة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: بل لكم عامة، وفرحوا بذلك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا رب إنك غفرت لدحية الكلبي كفر 60 سنة وذنوب 60 سنة بكلمة واحدة، فكيف أمتي الذين يظنون على النار وهم مصدقون، كيف لا تغفر لهم؟ وقالت اليهود ليست النصارى على شيء معتد به وكفرت بعيسى، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء معتد به وكفرت بموسى، وهم فريقان يتلون كتاب المنزل التي اليهود الكتب المنزلة. اليهود امتنعوا عن تصديق بعيسى وقروا التوراة وفيها تصديق بعيسى والنصارى. كذلك قال هؤلاء كما قال هؤلاء، قال الذين لا يعلمون يمسكون من العرب ومن قولهم قالوا لكل ذي دين ليسوا على سواء، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كان فيه يختلفون من أمر الدين. Bàyyi mooy di firi téere bi di Alxuraan de. Gannaaw ba mu waxee Dihyatul Kalbi ak ba mu jooyee jooyam yi, yonent ne ko: yow looy jooy gannaaw ba nga nekkee yéeféer te Yàlla tubal na, nangul na la tuub? Mu nettali lam nettali ba Yàlla baal ko. Waaw, Jibril ñëw wax ak yonent saa mu baal ko, ne Yàlla baal na ko 60 ati bàkkaar ak 60 ati kéeféer. Waaw, dayatu saxaaba yi laaj yonent ndax lii dayat rek la ñun xeet mi ñu mën a xeet mi yëpp ñoo moom lii. Yonent ne yow Yàlla ba baal nga Dihiyatu, waaw, 60 at yim kéeféer ak yim la mooy. Kon nag waaw, naka sama xeet bi nga xam ne ci benn baat rek nga ko baal, sama si xeet nag ñu ngi dëkk ci laa guddeeg bëccëg. Waaw, ñooñu dañ leen baal de. Buur ne waqaat yahud laysat nasara ala shay'in, ala shay'in. Mu ne yahud yi ne nañ nasaraan yi newuñ ci dara, dégg nga, te ñoom dañoo weddi Isaa de. Nasaraan tam buur ne waqaat nasara laysat yahud ala shay'in, nasaraan yi tamit ne yahud yi newuñ ci. Ku nekk rek tuumaal nga sa morom de. Nasaraan ne nañ yahud yi newuñ ci tus, ñoom ñoo ne ci dara. Yahud yi tamit ne nasaraan newuñ ci tus, newuñ ci dara, ñoom ne ci dara de. Waaw, te ñoom dañoo weddi Musaa de, ñoom nasaraan de. Buur ne woom ñoom ñaari kuréel yooyu yatluuna kitaaballaahi, ña ngay jàng, waaw, téere Yàlla yi nga xam ne Yàlla wàccee na ko. Yahud yi dañoo bañ dëggal Isaa, yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam, te jàngoon nañ mbiram, waaw, ci jàngoon nañ ci Tawreet, dégg nga, te bokkoon na ci dëggal Isaa. Nasaraan yi tamit ni kazaalika ni ko noonu. Waaw, comme yahud yi wax la nañu wax de. Buur ne xaaral la ñu laa ya'lamuuna. Ba tey mushrikuuna yi ñi xamut wax nañ, mushrikuuna ci arab ñoom it ak ñu dul ñoom wax nañ loolu de. Misla qawlihim, kem seen waxoon, seen wax dañu waxoon ne, dégg nga, ku nekk ak sa diine. Buur daal di tontu ne fallaahu Yàlla yahkumu dana atte baynahum diggante seen ñoom qiyaamati bés penc de, fii maa kaanu ca lañ nekkoon yaxtalifuna di uutee ci mbiri diine de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ci léegi sawaab Yàlla Yàlla yonent Yàlla yobal tax ma Yàlla mi ko tàmbali wax si Yàlla ko matale jàmm ci barke ci doon mbokk, ci barke Alquran Yàlla, ci barke kuñ ko wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko, ci barke diine islam. Innahu ala zalika laqadir wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.